Le ministre, ñu ngi lay dalal jàmm fii ci zone des Niayes ak sa délégation bi nga àndal. Di nuyu président Monsieur Diong bi xam ne tey li tax ñu jëkk nuyoo bi ci moom mooy lii jigéen ñi nekk tey dafa sosoo ci loxoom. Mu doon loo xam ne tey fi nga ñëw nii fi la ñuy xamee ne jigéen ci travail décent fii la fekk baax ci zone rurale. Di nuyu suñu présidente muy Adja Tine Ndoye. Ku ne xam ne réseau femme rurale sagoo nga ko, ndax King Fahd Palace dem nañ fa ba tàyyi pour weccoo xalaat si li xam ne tey si sa ministère la bokk. Tey nag boo yegsee fii wan ñu wan ne femme rurale nan la war a mën a protéger woo si pandémie bi, du ñu def lu may remercier la, sant la, gërëm la.
Adja Tine Ndoye, nekk présidente réseau national des femmes rurales. Ñuy dalal sunu ministre bi nag, di kontaan lool ci action yi nga xam ne mu ngi koy doxal bi nga xamante ne mbas mi xew na ak léegi. Yemul sax Dakar, yemul fenn, ba mu ngi dugg dans les zones de Niayes, mu ngi dugg ci marché yi, di dem di gën a sensibiliser jigéen ñi, di def programme boo xam ne daf leen di indil ay masque. Masque yi nag dafa niroowul ak masque yeneen yi. Masque yi, 3 heures de temps yoo ko takk, da nga koy dindiwaat, nga takk yeneen, ndax masque yi yu am solo la, surtout nag mu fekk jigéenu kaw yi ñu nekk seen tool di liggéey. Madame la ministre, amuñu sa fay. Fekk nga ñu ci sensibilisation, mais yaa ngi nu yokk doole, yaa ngi nu yokk xam-xam, yaa ngi nu yokk xalaat. Ak staff bi nga àndal yëpp déplacé wu ci woori koor wi, ñu ngi lay ñaanal mission bi la sa ministre bi, sa président de la République jox, Yàlla na nga ko réussir, barke Seydina Mouhamed.
Madame Awa Gueye, présidente Femme Rurale Action et Solidarité France. Ñu sant nag képp koo xamante ni kii sax dafa dëkk ak moroomam te amul masque, muy jënd ñaari masque seen jël benn jox ko jigéen ñi, parce que masque yi li muy jariñ mooy dafay kii day baare feebar bi. Te feebar bi mi ngi ci Sénégal, waaye dañuy ñaan Yàlla mu jóge feek jàmm. Li ko fiy jëlee nag mooy ñu takk masque yi, di raxasu chaque moment, di raxasu, di utiliser gel bi tamit, di fonk tamit séparer distance yi 1 mètre, toog ci kër yi tamit boole ko ci. Di sant nag madame la ministre baax, comme ni ñu ko waxee, ndax wax dëgg Yàlla lim ñu defal ñun honneur bu mag la ci ñun, bi mu ko jaaralee ci suñu honorable Aminata Lo. Ñu ñëw fii taxaw tamit di lancer suñu message, parce que ay porteuses de voix lañu. Mais madame la ministre, li ñu defal moo dàq, ndax déplacé Dakar ba fii, comme ni ko Adja Tine waxee, yemuloo Dakar ngay damay seet femme rurale yi, ndax ñoom ci la ñu bokk. Wante nag wax dëgg Yàlla, ñun nit ñi ngi respecté bu baax lu ñu wax.